Waaw, salaamaaleykum, bëggee nañ leen waa internetu Gounass TV. Tey nag dañuy ñëw di wax ci combat bi fi amoon di Bou Siteu ak Rona. Ñooñu moom, macha Allah, liñ bëre moom amatul. Waaw, liñ leen fay dañ leen waroon dollilaat sax, ndax bëri nañ ko ci fulla ak fayda ak ngor ak jom. Bu combat yëpp meloon nii comme làmb, léegi mu dekkiwaat demaat ci kanam. Làmb amul benn problème. Xam nga dañ fiy fay ay punkal magum Yàlla jëmm ñu taxaw di machine nii la di bañ a bëre. Yooyu donc mooy problème làmb, nit ñi di découragé, di seetaani ay football, di xool ay pari foot ak yooyu, seen xel génn ci làmb ji. Mais bu ñu dem bëre comme ni ko booy defee nii, léegi làmb jëm ci kanam. Ñu ngi wax nag kaay ku ci tëggalati combat na nga xool ci ñaari booy yooyu, bëri nañ ko ci jom ak ngor ak fulla ba lii am am ki war a daan daan na. Waa kin daan tamit découragé wul, wanul yaa fus, wanewul ñàkk jom. Waaw, bëri na ko ci ngor ak fulla ak fayda. Amul Bou Siteu amul lu muy perte, Rona amul lu muy perte. Ñoom ñaar seen làmb sax mën naa nekkaat, ndax gis nga nin bëre nii, amateur dañuy soxlawaat seen combat. Xam nga mérite ngeen sax ku ne 5 millions, bëri ngeen ko fullaat faydal ko ba lépp sotti. Stade bi diw ngeen ko ba mu fees. Waaw, diw ngeen ko ba mu fees dell. Yéen moom kenn amul lu ñu leen di wax. Di wax nag gars yi nañ dëkkee nii combat yi, lii dongu la. Bu at bi ne prime ngeen bëree xeex, loolu dongu la, amul leneen, amul dig digal ak machine ak raayante. Waaw, dañ leen fay ngeen bëre, bëre leen mu jeex. Kuy gañe gañe, kuy ñàkk ñàkk. Kenn mënu fee dëkk te dul la daan, kenn mënu fee dëkk tamit di daan rek. Làmb lii dongu la. Waaw, ñu ngi leen bëggee nag ci Gounass TV, di leen kontaanee. Jaajëf, jërë ngeen jëf.